Ayca, salaamaaleykum li may fësal, salaamaaleykum yéen ñi baaxoo di seetaan Leuz TV. Comme ni ma ko baaxoo di defee rek, waxoon naa leen ko, nee naa leen fi mu toll nii sama tàng dafa yaram, dinaa leen chargé ay émission, du ay faux, yéen a ko bëgg di ko laajte. Mu ngi noonu ak beneen numéro li may fësal, ma ànd ci waat ak kilifa gu mag, macha Allah. Kilifa yi fan yi moom ñoom laa engagé, ndaxte fi réew mi toll danoo soxla ñaan, soxla borom xam-xam, soxla ñoo xam ni macha Allah dañuy indi seen réew, dañuy ñëw ci seen réew indi leen loo xam ni daf leen di jariñ. Donc mu ngi noonu, ma ñëw ci Thierno Amadou Gange. Thierno Amadou Gange kenn dootu ko présenté, ndaanaan kulli fadrin ci wàllu wi mu nekk. Réew mi dëkk ci dëkk bi lan wax, boole kook defar dëkk bi, ki bokk na ci ñiy defar dëkk bi. Ay ca ñu continuer ñu xool. Sëñ bi, nuyu nan la.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Baada audu billahi min alcheytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah sayidina Muhammad ibn Abdillah. La hawla wala quwata illa billahi al aliyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ñu ngi leen di bismillah, alhamdulillah, marhaban ci barab bi, macha Allah. Daaro ñu ngi nuyu ñëpp, kilifa diine, kilifa aada ak fu waay mën a nekk, incha Allah. Ñu ngi leen di bismillah ci barab bi.
Ay ca gannaaw ban la nuyoo ba pare, mënut a ñàkk ñu laaj ko suñu question yi nga xam ni réew mi yëpp booy ñëw ci ñii dañ lay deey nan la daaro boo demee laajal ma ko nangam nangam sonal na ma. Loolu lépp tey dina leen ci indil ay leeral, macha Allah. Suñu question bu njëkk mooy ñi nga xam ne nii dañoo tukki bëgg ku leen seetal, ndax di nga listixaar, ndax sëñ bi day listixaar wala day seet wala naka lay defee ak nan lay seetee moom?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Seet moom mën nañ ko wax ne alxuraan moo ñu wax ne wa aatul buyuuta min abwaabiha. Su ngeen di ñëw na ngeen dikkee ci buntu yi, muy kër, muy néeg ak lu mën a nekk. Te nit ki balaa ngay dugg ci moom, buntam mooy nga listixaaral ko, nga xam lan mooy sababam. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ñuy wax ne laa xaaba man istixaara wala nadama man intisaara. Perte nekkut kuy dugg ci dara nga xool, waaye rëccu tamit nekkut ngay def dara nga diisoo ñi nga war a diisoo. Moo tax seet mooy buntu ñaan. Képp ku ko mënut, sooy boo nga teg ndax day des. Ndax toujours dama koy wax, doomu aadama boo ko tënkee rek si tur, sa liggéey ak moom dafay manqué. Su fekkee ne Daaro nga tudd, am na 100 nit ñu tudd Daaro ci kaw suuf. Bu fekkee ne Amadou nga tudd, am na 100 nit ñu tudd Amadou. Waaye nag lu lay permettre nga mën a jëflante ak Amadou, Amadou am na lu nekk ci ginnaaw turam bi. Moo tax ñu ne la nit am na rawxaan, am na xuddaam, am na rabu rawxaan, ñeenti am na bidiw, ñeenti yi ñoo composé nit. Te lu la koy permettre mooy si listixaar, boo sukkandikoo ci turam ak turu yaayam ak atam bu mu judd, moo lay won yii nii fan ngay mën a jaar ba faj soxla bi. Mais su fekkee ne tur kese la, ñaata nit ñoo tudd loolu? Moo tax listixaar mante ñetta si seet. Seet nag pol bari na luñ koy méthode buñ koy defee, mooy listixaar, mooy ramlu, mooy ndox, mooy kurus. Waaye nag luñ ci nit ki ñu woo, par li may wax toujours, nit ñi nuñ bëree noonu la ñu wutee ci wàllu bidiw. Boo xamee nit ki kii war nañ ko seetal, dañ koy seetal. Te kaa yi tamit bokkut. Moo tax incha Allah képp ku ñëw su ñun, balaa ñuy jëflante ak yow, dañ lay seetal. Waaye nag toujours nit ñi, sénégalais yi wala adduna bi, dañoo tënk seen yëpp seetal ma, seetal ma. Nañ xam ne sëriñ bi même soo ko waxul loolu, mënul dugg ci yow mukk te jëflante ak yow ci bunt boobu, parce que du loolu liggéey bi day yéex te du mën a gis bunt bu mën a jaaree. Jarut saa na koy wax nit. Waaye toujours loolu la ñuy def. Am na nag feebar yoo xam ne jarul seet. Ku am problème kattan, xam nga mooy sa feebar, loo ci seet. Ku am problème siti, ku am problème hémorroïde, yeneen feebar yi yooyu jarul seet. Dafay mel ni yow nga dem pharmacie, nga xam sa feebar, mu jaar sa ordonnance, nga naan wér. Mais koo xamante ni da laa réer, nga dem hôpital, da ngay consulté wu, ñu xam lan moo nekk ci yow, ñu door laa faj. Loolu la incha Allah dañu seet.
Yeneen feebar yooyu nga wax ci laay ñëw. Am na yeneen feebar yoo xam ne jarul seet, ndax yow yan feebar yooyu da nga koy faj? Sëñ bi la ci suñ la mu doon a laaj ci lan ak lan ak lan ci ngay faj, macha Allah, parce que am na fajkat yoo xam ne moom dañ naan tëlewun dara, lépp lan mën. Am ñoo xam ne dañ naan fi lii ak lii ak lii laay faj. Mën nga ñu ko leeral?
Waaye man nag li may gën a yëngatu rek mooy koo xamante ni après suñu waxee ndoxu siti ak hémorroïde ak ngóora, loolu mooy composé ngóora. Ku am problème ngóora rek, boo xoolee ba ci biir am na feebar yii nii, yooyu dañ koy faj. Yu si des nag mooy wàllu koo xam ne sa yaram dafa tëju, dafa umu, wala koo xamante ni mbiri nga mbiru yokkute ak côté kayit ak jabar boo xam ne wala soxna boo xam ne amul jëkkër wala góor, yooyu dañ ciy yëngatu. Mais nag fajuñ lépp, ay tension yi, ay diabète yi, ay yooyu noonu man fajuma ko incha Allah. Su fekkee nag nit kontaan ma, ma xam ku ko faj, mën naa la booleeg moom, mais du nekkul lu ma yëngatu incha Allah.
Te yow li nga yëngatu daal, ku ñëw nga ne ko ci lii lii laa mën. Bu fekkee loo xam ne nii du sa domaine, nga ne ko demal ci diw wala nangam.
Waaw, loolu
Est-ce que ñëpp fidèle nan noonu? Am na ñoo xam ne dañ pour ñoom lépp lañ mën.
Loolu mooy maandu. Aduna da ngay maandu. Comme Olof day wax ne xalima dajut suuf. Nit mënoo man lépp, te lépp loo man rek am na lu la féetoo ko. Alxuraan daf ñuy wax ne fawqa kulli zi ilmin alim. Lépp loo xam am na ko xam ne xam na lu ko ëpp.
Nit warul taxaw mu ne lii kenn mënu ko faj, te alxuraan def ñu wax ne maa faratna fi kitaab min shay'in, Yàlla bàyyiwul dara ci alxuraan bi, lépp day faj. Waaye nag waxul la yow pour xam nga lépp. Da ngay xam lee rek, sa moroom xam lee, sa moroom xam lee, li nga xam rek ngay yem boo bëggee noppal sa bopp te bañ a sonal bopp ak diggante ak jaam yi.
Da ngay noppal sa bopp, noppal nit ñi. Sëñ bi, mën nañ xam xam-xam bi fu nu jógee? Am na ñoo xam dañ naan xam-xam dañ koo donn, ñii ni dañ koo jàng, nee nañ xam-xam dañ koy jàng. Am na ñoo xam ne ku nekk ak fa mu jógee. Yow, ban dëkk nga dem jële fa xam-xam bi, wala judduwaale la, wala lan la?
Waaye loolu moom nit ñi dañ koy laaj, waaye doomu aadama toujours ku sañ a toog di wax adduna yëpp di la dégg te nga nekk ci lu mat 20 ans, yaakaar naa jarutul fii ak fii nga koy jëlee. Ñun ku ñu xam xam gànge, xam nañ ci xam-xam lañ juddoo, ci la ñuy yar, ci la ñuy màggee, ci lii la ñuy yëngatu. Ay nag comme fii mooy c'est la première fois ñu jëflante, man ngeen ma laaj loolu, waaye man ñu ràññee lañ incha Allah ci wii ñuy yëngatu. Waaye xam-xam nag mooy li ma la wax, doon am na duñ ko weddi, jàng wuuti ko am na duñ ko weddi, waaye am na xam-xam boo xamante ni lii duñ ko doon, duñ ko jàng, si tegtal nga koy xamee. Xam-xamu tegtal nag lu muy gën a am di am mooy ñu dëkk ci àll ñoo koy gën a xam, ñu ngi koy jëlee si jur. Xam nga am na loo xamante ni toujours nit ki da koy réele. Gis nga jur yi ngay gis ni yëpp dañuy waxtaan ni nit ñi di waxtaan, dañuy kaddu di nit ñi di kaddu. Nit saa da nga dugg xalwa nekk si soxlay nit, nga dégg benn kaddu buy waxee si benn mala wala benn jur, mu dee la kii na def lii, na def lii, mu wér. Lu koy tegtal, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu muy gàddaayee Makka di dem Medina, bu mu ñëwee ñëpp bëggoon mu wàcc këram, ñëpp ku ne di xaccoo, mu war ci kaw gëlëm bi, mu ne leen xalli sabilaha fa innaha ma'murun, bàyyi leen gëlëm bi, moom ci ndigal lay wéy. Gëlëm bi fu mu njëkk a sukk yuuxu, ñu foog ne foofu la, mu ne déedéet, fii mooy jàkk bi. Gëlëm bi jogaat. Deuxième bi fu mu sukk woon yuuxu, mu ne haa huna manzili, fii mooy kër gi. Lu koy tegtal fu muy dëkk gëlëm la woon. Maamam Abdul Muttalib ba muy gas biiru Zamzam ci ñu wax ko ko, lu ko tegtal barab bi, loolu bokk na ci mala. Dañ koo wax ne seet bi def ko wax ne da ngay dem ba milieu boo xam ne dañoo ëmmat benn yëkk, mu ñëw ba benn barab mu siisu bañ a dem, ñu rendi ko foofu, saraxe yàpp bi. Nga gis baaxoñ ñëw cof ci yàpp bi yóbbu, da nga gis korondong di dem, nga xam ne foofu mooy biiru Zamzam nga gas. Loolu xam-xam tegtal la. Dafa bari nag ci lépp ci li ñuy ne. Léegi nag ku xamul jur yi, doo dégg langage yi, doo ci dégg lu bari, wala doo dëkk ak ñoom, nekkoo ci àll bi, lu bari doo xam. Mais xam-xam ñetti yëpp dañuy fonctionner, waaye bu ci gën a gaaw, parce que nit tey ñu ne la suba dañ ko war a tëj, wala am na lu ko daaneel urgent, nga nekk fa bëgg a bindi, bëgg a def dara pour yónnee ko, c'est la day tardé. Sëriñ ba nga war nga am matuwaay yoo xamante ni man ngaa faj soxlay nit ñi te fekkee dara demul dara dikkut, incha Allah, waaw.
Macha Allah, loolu xam-xam la. Fi mu toll nii rek yéen a ngi ciy jàngatee, ndax ci kooku mu ñëw, ku tedd kooku, macha Allah, bu ñuy wax ci moom ñëpp seen xol day neex. Ay ca kenn topp ma, sama al toppe bi topp ma, rab la àndal tey moom du ñëw moom, xam naa ni fii ma toog xamu fi sax, dama koo nax. Ba tey ñu ngi ci biir émission bi, faaw nag ñu laaj la sëñ bi ci foofu nga laal sànq, macha Allah, faaw nga delloo fa sa loxo, mooy ñi nga xam ne mën nga ñaanal nit ki te doo ko gis te mu sori, wala mu toog fi mu toog, nga nekk fi nga nekk di ko ñaanal. Kon ñi tukki ñoom, nan nga leen di ñaanal?
Waaw, mooy li ma la wax sànq si début wax bi, mooy dañuy delluwaat gannaaw tuuti. Mooy nit ki lu ko composé, su fekkee nga xam nga ko, xam nga xuddaamam, xam nga rabam, xam nga rabu rawxaanam, xam nga biddiwam, kooku ci yooyu noonu ngay sukkandiku jëflante. Pël dafay wax ne alpulaar sa andi sadak neɗɗo duwaw moo ko webti, maanaam soo xamee saraxu nit, ñaanam day yomb. Lépp loo gis ci àdduna dafa am lu muy laaj nga def ko, ñu defal la li nga bëgg. Tey ñuy nappi jën ci géej bi, dafa am lu ñuy sànni, géej yi ñëw ñu mbaal leen. Tey booy ratt nag, doo tëb rek ratt, da ngay jël góol bi nga yeew ko ci tànk nag bi nga door a am meew. Béy soo koy jàpp, da ngay jël leket am loo koy jox mu ñëw nga takk ko. Nit tamit sooy liggéey tak moom, rawxaanam ak rabu am na lu ñu lay laaj nga def ko. Benn mën na doon sarax bu mu mën a doon nag, ndax sarax moom mooy faj lépp. Yonent Yàlla Muusa ci jamonom rey nañ nit koo xam ne maanaam dañ koo toon, mu amoon alal, ñu bëgg koo fexe ñuñ doon ne alal bi. Buñ ko reyee nag, mu ñu bëgg ñu mu xam kan moo ko rey. Ñu ñëw si moo wax ko ko, su ko neexoon mën na wax wala mu ne da leen wax ne déedéet, dem leen ngeen jàpp benn yëkk ngeen rey ko, su ngeen ko reyee ngeen def nii, ngeen def naa. Ñu ne ko yëkk bari na façon, ban façon la? Mu ne leen dem leen ngeen jël boo xam ne dafa zone. Mu ne tamit yëkk bari na ay at, bat at bi nu muy toll, mu wax leen at yi. Buñ ko defee mu ñu defee ko nu mu ko waxee, soxlay faju.
Lan moo yëkk pour ñu ko xam?
Nag.
Nag day am bu zone.
Nag am nag kay zone moo ci gën a bari. Zone moo ci gën a bari. Nag moom am na bu weex, mais zone am na. Maanaam safar mooy couleur boo xam ne comme zone la. Day niroog bu weex, mais zone la lay jox. Yooyu am na ci nag. Mooy tax nag lu looy sukkandiku di faj soxlay nit te gisoo ko, yónnee ko dara, bunt bi nga koy jaaree mooy da ngay jiital ci rawxaanam lum lay laaj. Sarax nag mën na nekk suukar, mën na nekk ceeb, mën na nekk xar, mën na nekk béy, mën na nekk ginaar. Yaa xam nit ki rawxaanam lum lay laaj, mu ne la nag defal lii. Am tur yoo koy jàppal nit. Même nu ñuy dugg xalwa yépp xam nañ, duggkatu xalwa yi danañ dégg. Boo dugalee nit xalwa pour soxlam, soo ñaanee ba nekk ci xalwa bi, moo xam 3 fan, 6 jours, 7 jours, dañ koy def ñun. Bu soxla bi di mat, kaddu bi su ñëwee, rawxaan bi dalay wax ne diw mi na rëy xar, wala na def lii, wala na def lii. Soxla bi nga bëgg su ñun, ñu defal la ko. Defal lii, ñu defal la lii. Nga génne wax ko, mu dey la ci biir xalwa bi. Mën na am ñu jox la ci benn tur, mën na nekk tur Yàlla, mën na nekk talsam, mën na nekk ismu jalaal. Ñu ne ko bindi ko adat nangam, muy limu nangam, nga jox ko mu utiliser ko, soxla bi faju. Noonu nag lu ñuy ñaanalee nit bu ko nekkut côté boobu la. Dangay xam saraxam, nga xam loo koy ñaanal ci wàllu lii. Bu dee ubbeeku, loolu ci la gaaw, parce que même yonent Yàlla Muhammad bu muy garanti Seydina Ousmane, bu muy wax ne laa darra Ousmana ma faala baadal yawm, dafa am lu Ousmane defoon mu dar koo garanti loolu. Kon loolu dañ koy dikkee ci côté sarax, mais ci côté tamit
Nga baal ma, ci sarax boobu laay ñëw. Sarax da ngay gis koo xam ni day xëy rek yore jënd benn soowam, fanaanoo ko, am envie saraxe ko rek, saraxe ko. Te sarax, est-ce que nekkul loo xam ni dañ ko war a xool, ñu digal la ko nga doog ko def, wala sarax boo def rek baax na?
Waaw, yooyu tamit ñaari méthode la. Gis nga, sarax moom, jamono boo ko santire ak ko manee mën nga ko def. Bokkut ak sarax boo xam ne kii soxla la am, ñu ne la sarax bii ngay def. Parce que sarax, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne dimbali ko yéen seen bopp. Man nag damaa déggul olof bu baax. Na ngeen dimbali ko seen soxla yi si sarax, ndax dafa gaaw si faj soxla. Loolu moo tax sarax moom, mais buñ lay waxal, parce que dama ciy wax toujours benn xissa boo xamante ni doomam xëy na dem di tukki, dugg gaal, yaay bi jóg jaaxle, xamul fu mu nekk. Mu dem si sëriñ, mu ne ko doom bi dee mu ngi ci yoon di tukki, waaye nag géew ma mu yegg. Mu ne ko waaye nag demal nga jël lii, nga jël lii, nga defee ko nii, jox ko ñetti nit ñu sonn, nga saraxa leen ko. Ñu dem ba ci biir gaal bi toj, am ñu suux, am ñu deñ, moom mu génn mucc ci. Ba mu ñëw see muy waxtaan ak yaayam, mu ne ko gaal bi tojoon na, suux na, ñu bari dee nañ ci, mais man lu ma ci génnee man xaw ma lan la. Yëg gis naa daal maa ngi ci tefes bi, mais xaw ma lan moo ma génnee. Bu mu ñëwee sërëg bi, mu ne ko sarax yi nga dimbale ko woon ñu sonn boobu, foofu la la Yàlla sauvé. Moo tax dafay bari lu muy sauvé. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne nit ki da nga koy ñaanal, ñaan bi nangu, du yëg ne ñaan bi nangu na, wala nga saraxal ko sarax bi nangu, du yëg ne sarax bi nangu na. Ndax lu koy waral, mu ne am na du Yàlla dogal mu ngi jógee ci ko war a wàcc ci moom, te mu nekk balaa musiba bu koy lor. Tombee ñaan boobu départ na taseek moom, ñu ngi bëree ba bés penc, du daan moromam, du yegg ci moom. Loolu moo tax lu bari nit dalay wax ne gisuma li nga ma ñaanal, alors que amoon na lu gën a bon lu mu taxoon mu ñëw si yow. Mais ñaan mbëkkante nag moom, ñu ngi xeex ba bés penc. Yonente nee na balaa boobu du mujjee yegg si nit ki. Kon loolu yëpp ndimbali ko la, loolu la ñuy fajee soxla nit ki, incha Allah.
Macha Allah, ba tey mu ngi noonu, yéen a ngi ci biir émission bi. Xam naa ni yéen a ngi jàngale di ci jëlaale xam-xam. Ubbi leen noppi bu baax bi rek te déglu ko, de def tekk ak tey. Nee woon naa leen kilifa laa dal, Thierno mii du ay foo, te wax yi muy wax xam-xam la, te xam-xam lu jara taataan la. Macha Allah, ba tey ñu ngi ci biir émission bi. Suñ la doon laaj ci xam-xam bu ñuul, ndax yow di nga xam-xam bu ñuul ngay kiyee wala alxuraan kese wala? Parce que nee nañ bokkul xam-xam bu ñuul.
Waaw, xam nga alxuraan ci boppam, toujours dama koy wax, xam-xam bu ñuul num fu ne la nekk. Alxuraan bii si am na ci lu ñuul, sunguf am na lu ñuul, turu Yàlla yi am na yu ñuul, mais manta ñàkk, parce que nit ki moo mel noonu. Yàlla dafa wax ne xalaqtul malaikata bi nuuraaniya, xalaqtul bahaima bi zulmaaniya, waaye xalaqtul insaaniya bayna zulmaaniya wa nuuraaniya. Man Yàlla dama sàq malaaka yi si leer kese. Moo tax laa yaxsuuna Allaha ma amarahu, ñoom duñ mooy Yàlla, duñ lekk, duñ naan, jaamu Yàlla rek, ndax ci leer lañ leen sàkk. Bahaima yi ngay gis mooy ki jur yi, boo déggee ni ki jur yi, ñoom si zulmaaniya lañ leen, maanaam xam lu ñuul lañ leen sàkkee si zulmaaniya. Moo tax doo gis duñ sol yére, fu ñu leen neex ñu sëy, fu ñu neex ñu fanaan, luñ jox ñu lekk, loo def nga sonalee leen. Mais nit ki moo ne dama ko sàkk si ñaari yooyu noonu, mooy lu ñuul ak lu weex, zulmaaniya ak nuuraaniya.
Ku bëggoon ñëwoon ci yow, bëgg ubbeeku, bëgg wërsëgam yokku, wala mu nekk ci benn place bëgg ñu am fa gëdda bu baax, loolu ndax kii nga ci?
Waaw, loolu moom mooy nit moom fekk yokkoo rek yaa ngi wàññeeku. Adduna moom fekk yokkoo rek yaa ngi wàññeeku. Kon nag nit ki toujours day bëgg di yokk, te loolu dañ ci yëngatu ci wàllu ubbeeku.
Waaye nag toujours li may wax rek, il faut nga xam nit ki mooy kan ba pare nga ubbi ko. Méthode yu ñu koy defee nag bari na, ndax pël koo xam, xam ko ci sunguf, xam ko ci garab, xam ko ci àll. Dañ koy liggéey ci loolu. Am na tamit buñ koy liggéeyee gars yi comme olof lu mu xam bayre bukki, mais am na yeneen yu ñuy liggéeyee loolu, mooy bayre bu ñuy wax béy, mais ci làmmiñu béy lañ koy liggéeyee. Am na tamit lu ñuy liggéey ci wàllu ubbeeku ni loolu xaqataar lay doon. Xaqataar nag yaakaar naa noonu la koy olof di wax, pulaar moom dooñor.
Xaqataar, waaw.
Yooyu dañ koy jël, soo ko jëlee nag da ngay jël nit moo xam réew bu mu mën a nekk, xaalis bu commencé bu ci suuf ba bu ci bu mujj bi moom lay jël, nga dugal kakatar bi di jël couleur bi. Su jëlee couleur bi billet boobu ba pare dañ koy rocci teg ne nga dugal ba mu jël couleur yëpp. Kakatar yi nag nuñ koy def ak nuñ koy defee loolu duñ ko wax, waaye mais nag yooyu mbiru ubbeeku la. Nit ki suñ ko ko defalee loolu incha allah mën na doon saabu mu ngi koy sangoo, mën na doon sunguf mu ngi koy laal, waaye si kattanu Yàlla fu mu nekk moom moromam du ko fa jiitu. Loolu mbiru ubbeeku la ak yeneen yoo xamante ni dañ koy def, waaye nag yooyu comme li ma la même xataa sarax boobu ak dugal ni xalwa dañ koy taalee nit, waaye luy toom mooy nga xam biddiwam ak rawxaanam ak rabu rawxaanam, ci ngay mën a ubbee nit. Loolu moom du suñ problème incha allah.
Waaw, ginnaaw boo ubbeekoo, xam nga nit moom bu ubbeekoo am xaalis rek commencé nga bayre bi bari macha allah. Léegi lan nga koy musalee, maanaam muslaay?
Waaw, kaaraange sax moo war a jiitu ubbeeku.
Kaaraange, waaw.
Parce que kaaraange moom moo war a jiitu ubbeeku. Kaaraange nag benn ñaar moo ci am: koo xam ne dara dara ko mu aar boppam, ak koo xamante ni dara dal na ko ba léppam yàqu ba léppam taxaw, mu ñëw si yow. Su boobaa loolu dañuy raxas yaram. Raxas yaram nag nu ñuy liggéeyee ñu amul jëkkër mooy groupe bu tolloog sa at, moom la ñuy am, moom la ñuy dindee lu nekk si yaram nit ki ak lu mu mën a doon. Jabar jigéen tamit bu amul jëkkër moom lañ koy liggéeyee. Suñ ko liggéeyee incha allah ci kattanu Yàlla bariwul lu muy romb weer mu am jëkkër.
Jigéen bu amul jëkkër.
Bu amul jëkkër.
Xale yi fi mu toll nii bëgg.
Guru bu tolloog atam. Loolu lañ koy liggéeyee. Mais wàllu kaaraange dafa am méthode tamit, dañ koy liggéeyee garab bu ñuy wax xadd ak benn mala bu ñuy wax signal ak barab bu ñuy tuuree mbalit. Ñett yooyu la ñuy boole ak suufu hôpital. Am na yeneen garab yuñ ciy boole, mais loolu sunguf la. Dañ koy liggéeyal nit ci wàllu kaaraange, mais nag dañuy garantil yow doo fayeeku, doo kuy du tooñ, parce que sinon ñu bari alaxu sa loxo te fekkee ñun ñooy par responsabilité bi. Moo tax loolu suñ ko liggéeyee ba pare jox ko nit ki, yaa xam ñetti étape, mais am na nombre xeer lañ lay wax nga def ci, nga tàngal xeer yi, tàngal ndox bi. Soo paree ñu wax la heure yoo koy sangoo ak heure, am na heure yoo koy laal. Soo paree ci fan yu ñu la koy wax nga jël xeer yi, bu dee danga koy tàngal nga gas suul ko, ku la liggéey danga koy suul. Bu dee dangaa tàngal xeer yi nga dem fu ñuy tuuree mbale nga sànni ko fa, ku la liggéey day sànni yërëm. Bu dee danga kaa pare nga jël xeer yi nga tàngal ko dem ba ci hôpital tasaare ko, ku la liggéey dootu taxali ko ak feebar, billaay wallahi tallaay. Mais nag lu ma lay wax mooy danga may garanti doo nit ku du tooñ, doo tamit nekkul kuy fayantu. Wala loolu lu gën a ëpp mooy ñoo xam ne pare nañ lu bari nga liggéeyal loolu, parce que am na kaaraange yoo xam ne boo koy defal ni te mu nekk ci yoonu ubbeeku da koy gën a tëjaat. Moo tax am na ñu ko moom. Am na tamit méthode yu ñu koy liggéey yu bari, waaye nag bii ci la bokk. Kaaraange moom incha allah loolu moom buñ jëflante ak nit dañ koy defar. Boo xam ne nit koo xam ne dem na tamit ba sa mbiru taxaw dara dematut, loolu moom en général lu gën a bon dañ laa am fuñ jaar ak yow, wala bi nga koy samp parewoo sa bopp, yooyu dina ko indi. Mais lu mu mën a nekk suñ xoolee ñu xam lan la, danay jëflante ak yow incha allah ci kàttanu Yàlla.
Waaw, ba tey mu ngi noonu. Kon am na solo loolu macha allah. Mais mbaadu da ngay di nga liggéey ay liggéey yu xaw a ñàng yuy tàkkale, comme nga ne bu nu jëlee xeer yi def ko ci sën da ngay summi sa yére, mbaa yooyu duñ ko def comme nit dof nii wala dara?
Waaw, xam nga doomu aadama moom bul def lit, waaye ku ñëw def la mu dellu ci moom moo liggéey boppam. Xam nga waxuma la damay jël tur def ko loolu. Yaa porté sa bopp. Nit jógee fële pour noonoo la ngir oto wala kër wala njaboot wala ubbeeku, mu ne xaaral ma liggéey ko. Su defee mu lor boppam, moo lor boppam, defoo ko dara. Mooy li ma la wax, bul def kenn dara, waaye ku la def dana gis ak ku mu mën a doon. Loolu mooy li, mais pas def nit dara moom ci méthode, beneen méthode la. Ku ñëw ñëw na ci barab wala ci dëkk bëgg a xeeg diine wala yàq wala tas mbokk, kooku moom mën nga ko attaquer, xeeg ko ak lu mu mën a doon. Waaye nag su dul loolu nii duñ lor kenn, déedéet.
Ba pare fa kii yi seerul, des fois dañuy bëgg a ñëw ci yéen, ñu mel ni yéen, nit ñi bëgg nañ ñëw lu ci bëri, mais am na ñoo xam dañuy néew doole, bu ñu ñëwee ak lu ñu yor di ngeen leen faj faj.
Waaye xam nga àdduna moom lépp jëflante bi na rafet. Jëflante bu rafetee rek, li nga moom tey lu ma am di ko jëmbale ak jaamu Yàlla yi, dañ ma koo dénk, ëllëg dinaa fi jóge wala ëllëg Yàlla. Te boo rafetalee Yàlla yokk. Wa in sakartum la azidanakum, boo santee tamit mu yokk. Kon nit ak lu mu mën a ñëwee da ngay fekke waxtaan ak moom ci doolam yëm nga jëflante ak moom ci loolu. Waaye nag nit tamit mënul ñëw mu soxla loo xamante ni lii, ku soxla nguur wala soxla ministre wala soxla député nga ne man lii la am. Déedéet, borom ganaar ganaar njégu ganaar.
Borom gëlëm jiw gëlëm, mais nag lépp danañ waxtaan ba sa doole yem ñu jëflante ak yow. Man incha Allah sama yaakaar naa aw pour ma dàq nit ngir xaalis wala ma bañ a jëflante ngir xaalis, néew na lu muy am. Nit kay yaa may wax ci wax yoo xam ne tegginu wala ci yeneen yoo xamante man boo ma joxoon ay millions suur naa. Kàddu lay téye nit, moom lay jëflanteeg nit incha Allah.
Lu am solo mooy kàddu. Waaw, kàddu rek am solo. Ba tey yéen a ngi ci deuxième partie émission li may fësal, ñu ànd ceeg Thierno Amadou Gange, macha Allah, muy ndaanaan ku li fadrin fii ci Ouest Foire. Waaye faw ma laaj ko ci sunguf. Waaw, ku ne pël ni sunguf, te ñoom moom seeni sunguf moom macha Allah, bayre beeg yooyu sunguf si.
Waaw, sunguf moom mooy li ma wax rek, sunguf moom dafa bari façon, mais am na luñ koy wuutee. Am na sunguf boo xam ne ci bayre rek lay dox. Bayre nag ku ko wax day ànd ak ubbeeku, ak nit boo siiwee tamit amoo dara, coono moo lay dikkal. Waaye am na sunguf boo xamante tamit ci wàllu protéger nit rek lay def, bii ci wàllu faj yu lay def. Mais bayre moom mooy li ma wax, pël moom seen sunguf yi am na yoo xam ne, mais nuñ koy jëndee moo tax ak fuñ koy wuutee. Dafa am loo xam ne moom nga koy jox lu ñëpp xam, lu ñëpp di dégg, nga dem jëndee ko ko, nga comp jox nit. Waaye ku jox saaku sunguf nit jox la ko, xamal ne baaxul. Sunguf bu baax loo ci compee ñaari comp ñetti nit laal ko, su génnee ñu topp ko, su génnee ci wax ma. Xam nga nag daaro nit tamit danga war a di am bayre tuuti, parce que nit lépp lu mën a am ci àdduna Yàllay may, waaye du wàcc jóg nit, ci nit la koy jaarale. Su fekkee nag meloo nara si nit ñi, sa mbir day dëgër. Ñu bari ñuy wax dama tëju, du dara, ñàkk a bayre. Kenn du la tudd boo rombee fii ba muy loolu. Am na ñoo xam tamit siiw moo leen yóbbee ñu cotu leen ba seen lépp taxaw. Waaye lépp bayre moom ku ko soxla am na yu ñu koy liggéeyee, jarul wax, mais yooyu moom ba léegi moom nit ñi garaaw, mais duñ la ci compal jox la, da nga gis sa bopp te du yàgg.
Sunguf moom moo gën a gaaw. Non, man émission bii faa dama ni ñëwoo. Yow kan moo la wax fii?
Yow chaque jour nii rek.
Yow nan nga def ba xam fii?
Sama émission man maa woote di.
Émission bi man maa ko moom, kilifa laa dalal, toogal.
Waaw, ani micro bi. Salaamaaleykum. Thierno Amadou Gange. A seyli jam tan. Yaa ngi si jàmm?
Man samay verre la takk, fan nga jëlee sama verre yi?
Lii du say verre dara bu ma énervé loo, yaa ngi comprendre. Wuyu ma, te nga ma bàyyi ma duus rek. Ma jéem a yaru, kilifa laa toogal.
Duusal.
Bul tax ñi ñu xam sama jikko.
Ayca.
Waaw, ma sëñ bi benn question, non, aw ma benn question de, am na ay 120 questions yooyu. Man question bi ma am mooy est-ce que da ngay faral di faj ay rab? Xam nga des fois rab dalay
Yow da nga am ay rab.
Xam nga des fois rab dalay waxloo, ah, di la waxloo ngay am na ñu bëri dañuy dox di waxtu comme genre daaro yi dañuy waxtu. Est-ce que di nga faral di faj rab bàyyi?
Waaw, xam nga rab moom mooy jinne rek, ni koy nit di xamee, olof moo ko tuddee rab. Te jinne moom kooko sëriñ boo mënta faj jinne rek, mais boo nga bàyyi. Rab nag dafa bëri ay façon. Gis nga faj rab, faj rab bi ngay dégg, am na rab boo xam ne wax dëgg Yàlla boo ko dindee si nit ki, nit ki fay. Am na jinne yoo xam ne ñooy ànd ak yow, da lay dimbale, yu baax lañ, rab yëpp bonuñ, mais nag yuy lore yooyu ngay faj. Waaye nag damay gis ñuy faj rab faq ay yar di dóor nit, loolu caaxaan la. Jinne kenn du dóor ay nit, dóoroo nit, parce que yooyu caaxaan la. Man nga faj jinne te amul dóor, amul dara. Parce que jinne moom képp koo wax ne jinne amul te ñu génnee ko ci dof faj ko jarut. Mais ay dóor yi ay nangam yaa ngi yàq yaram jàmbur, jarut ko. Mais rab moom dañ koy faj, mais rab yi yëpp bokkuñ nuñ koy fajee, te nit ñi ñoo bokkul moo tax. Mais képp koo xam ne xool nañ xam ne rab bu ñu la mën a faj ak nu ñu la fajee, am na rab yoo xam ne jarut, sunguf ngay jox nit ki muy suuroo avant muy tëdd, dina daw ci moom faqat. Am na yoo xam ne nag dangay am nooy def ak moom, yooyu yëpp dañ koy faj. Mais rab moom lu ñuy faj la ci nit, mooy buy defloo nit ñi, buy teree nit ki sëy.
Dafa am ay rab.
Yàq ak buy waxloo doomu aadama yëpp dañ koy dindi si nit incha Allah.
Dafa am rab yoo xamante ne dañoo yaru. Am na ñoo xamante ne ñoom leen faj yomb na, wante am na ñoo xamante ne pour nga faj leen foog nga jël ay fil di leen dóor dóor yoo xamante ne mënoo comprendre. Ah, kenn du ko dóor.
Nee na amul fa, nee na faj boo rab boo gis.
Doon dóor rab.
Waaw.
Nit ki lañ dul dóor.
Duñ dóor nit ki bokk, waaw.
Moom mais nit lañ dul dóor pour faj rab.
Pour faj rab di dóore, nee na loolu.
D'accord. Am na beneen question bu ñuy laajte chaque jour, maanaam est-ce que nit boo xamante ne am na jëkkër tey mu ñëw ba si yow nee la damaa bëgg sama borom kër yam si man kase, ndom ma man kase, mu bañ a faale keneen, loolu est-ce que di nga ko mën a def?
Waaw, loolu nag su ma la waxee du ma ko def, wax naa lu amul. Su ma la waxee tamit dinaa ko def, man naa wax naa lu amul. Mais day dépendre kii di wax ak ban situation lay dund, nga jëflante ak moom ci loolu. Jëkkër bu am man yor ñeenti jabar, kooku du ma la tënk si benn. Koo xam ne nag sa dara matul ngay yóotu leneen, dama lay tënk. Te foofu danaa fi ñëw gi nga mbiru nopp nit.
Am na ci yuñ ciy liggéey yoo xam ne jarut, xam nga ñun jat ak fas kenn dàqul ñu ko, ngay jat gaynde ba mu tëdd. Loolu moom garut pël moom ko xamee xamee ko jat. Mais am na sunguf yu ñuy liggéey jox ko nit ki avant muy tëdd, raxasee ko kanamam balaa muy ànd ak si jabaram, wala jëkkër avant muy ànd ak si jëkkëram, jabar avant muy ànd ak si jëkkëram wala jëkkër, nga raxasee ko sa kanam. Xeetu noob bu ñuy def la. Képp ku koy def góor, géew ma mu toppaat beneen jigéen. Te géew ma mu sànni la, du la sànni. Waaye nag mooy li ma wax, xam nga góor moom Yàlla digal ko takkal ñeenti, yow nit ki jaam bu xeebu bi nga ne ko ci benn laa lay yemloo, loolu du yoon. Waaye nag da ngay xam situation lan la, bu fekkee nag benn la mën a yor, yemloo ko ci benn. Dañ koy liggéey.
Sept jabar ba huit jabar sax am na droit, ba quatre jabar. Léegi ma beneen question bi mooy ba xam nit ku mooy xale yi fi nekk du tux, di sàcc, di naan, seen waajur du sonn ci moom, di leen faj chaque jour. Loolu est-ce que tey bu ñu ñëw si yow mën ngaa saafara loolu lu ñuy nekkee?
Sa waajur daa sonn ci yow.
Liy naan ay tux moom, loolu liggéey jooni jooni lañ koy tuddee. Kuy naan wala di tux, am na yu ñuy liggéey def ko ci cigarette nga tux. Saa yu xet cigarette xeeñee, soo moytuwul da ngay woccu. Sàngara tamit naan dañ koy faj. Waaye xam nga lépp dafay am, xam nga nit tamit dangay former say njaboot ci départ bi. Tey dafa am leen xam danaa ko leeral nit ñu ne la su ma la sangee lii wala ma jox la lii, pare nga ci cat, kenn dootu la mën a catu. Damay wax loolu exigé wutut, baaxut, manta nekk. Ndax doomu aadama fekk mu ngi yokk, mooy ci alal, njabootam mu ngi yokk, darajam mu ngi yokk, danañ ko tudd, danañ ko wax. Te képp ku lay tudd di la xool di wax ci yow, cat mu ngi noonu. Waaye danaa la tàqali ko cat, dootu la jàpp. Loolu sëriñ bu ko wax ñeme Yàlla la. Am na nag ñi doon poli wala mag ñi njëkkee nuñ doon liggéeyee. Su année di taxaw ñu defar seen njaboot, am lu ñu leen defal, ñu ne leen fii ak at nit bët buy lore wala lamiñ bu la lor du la lor, wala ñu def ko ci xaaju at bi 6 mois. Moo tax di yeesalaat nit ci sëriñ dafay baax. Yàlla ci boppam, boo jàppee nga julli tisbaar, bu takkusaan jotee njàpp bi mu ngi wér, sakku na ci yow bu la nga yeesalaat def cee génn. Mais moo tax nit tamit cat mu ngi yokk nga ne duñ ko tudd, déedéet, day fagaru rek. Loolu moo tax yooyu yëpp dañ koy dindi. Ak ku am problème tux ak yooyu moom toujours ci départ bi lay wax, sànni say njaboot ba ñu dugg ci ñu warta dugg. Képp magam jëmm boo xam ne war na nekk dara, bu xëyee rek gàddu bagaasam dëkk place boo xam ne dañuy tuxee wala di naanee wala di carte, yëngatul ci leneen, xelam maccu dem ci leneen. Loolu su waajuram yaakaaree nen la tamit du nen.
Ak koo xam du xëy, du wàccut, gontut, toog ci biir kër rek, liggéey boo am 2 fan ñu dàq la wala nga arrêté.
Mooy fondement bu yàqu bu baaxut. Waaye lu ci mën a nekk, suñ ñëwee incha Allah, suñ jëflanteeg moom, suñ njàq yi dana génne ci loolu bu soobee Yàlla.
Loolu mooy yaakaar bu tas, loolu yaakaar mu tas. Loolu mun na ko faj. Da ngay toog yaakaar benn affaire sax, war a jot si dara, après loolu du ñëw. Loolu tas daf may dal. Loolu dafa bari si dëkk bi de. Xaw ma cat la, xaw ma lan.
Ah, yooyu yëpp mooy li ma la wax, am na bidiw am. Am na nit ñoo xam ne seen bidiw, bidiw xafi la. Lépp lu ñuy def nañ ko nëbb ba mat. Su ñaar ak ñett yégee loolu moom du amati. Am na ñoo xam ne nag mooy li ma la wax, dafa am lu leen topp. Lépp luñ yootu moom duñ ko jot, wala même suñ koy am dañuy nekk di sonn ba sonn, souffrir door koo jot. Yooyu day am yëpp si nit ñi, mais yooyu yëpp mu ngi dépendre nga xam mooy ñeent yi ma la tuddal. Da ngay xam feebar bi, ay taa sarax rek nga def ko, ñaanal ko Yàlla si 3 fan mu denc ci loolu. Ay yooyu yëpp, wala ay taa nga jox ko ay yenn sunguf mu def ko mu génn ci loolu. Tëju moom Yàlla nañ ci Yàlla musal, auzu billahi mina shaytaan.
Góor gu ngóor am kii nag, góor gu ngóor am wàññeeku maanaam.
Xam nga jigéen moom, jigéen mooy du lekk ak naan kese moo tax nga jëlee ko kër papam. Mu ngi doon lekk, di fa naan, di fa solu. Dafa am lu manqué ci moom, mu ko wuutu ci yow. Su fekkee am nga feebar boobu, kër dootul neex, kàddu bu baax dootoo ko amati, mu dem bàyyi la. Loolu dafa am luñ ciy liggéey ñun wàllu ngóora. Mooy am na fas yuñ ciy liggéey comme genre fas yi nii. Koo xam ne am nga problème ngóora, ñu xam sa tur ak sa tur yaay ak sa at. Dafa am jat yuñ ciy duggee, buñ sante Yàlla, bismillahi rahmaani rahim, salal Muhammad wa alal Muhammad, nga ne bismillahi gorko, arrahmani gorko, arrahimi gorko, kajar gorko. Jat bi dafa gudd, nga def ko juróom-ñaari fas. Nit ki takk ko si ndiggam, billaahi, fekk takkiku tekkiku daanu si suuf, dootu tàqali ko ngóora. Mais bu fekkee nag tekkeeku na daanu si suuf moom yàqu na, mais fekk mu ngi ci ndiggam bi du am feebar ngóora. Am na yeneen nag garab yu ñu koy fajee, mooy gars yi yëpp ay sungufi, ay alxuraan, ay reen, ay yëpp yooyu dañ koy fegee. Yooyu nag lu gën a bari koo xam ne dem na ba sidit yi daanu, mantul dara, yooyu foo nga dundalaat sidit yi. Waaye yu ñu mën a nekk ngóora moom lu ñuy faj la ci lu mu gën a gaaw, du romb une semaine incha Allah.
Yi Yéen ñi bëgg ngóora, ngóora moom daa baax ci góor, mooy tax góor doon góor. Ay ca ñëw leen ci moom mu jox leen fas yi rek ngeen daal di am ngóora, madame kontaan.
Léegi sëñ bi, ñun li ma bëgg a xam wala li nit ñi bëgg a xam, parce que ñu bëri dañ koy poser question, di ñu ko laaj, mooy nit koo xamante dafa am problème këyit.
Mel ni wér nga de.
Waaw, saa yi damaa ne toccu de, ni nga may gisee nii du fu nekk laay rambaxee de.
Dafo.
Dafuma.
Problème kayit.
Waaw, comme ça ñu nekk bitim réew war a bëgg ñëw amuñu kayit, wala ñi nga xamante ne sax ñu ngi fii di lijjanti kayit.
Di lijjanti kayit rek mu tala, waaw, wala tukki.
Waaw, koy lijjanti kayit. Xam nga tukki moom boo fa demee lu war mooy nit ki mu yeggee mu am kayit, parce que mu mën a ñëw di seeti ay njabootam. Mais su fekkee loolu amul, boo demee doo delluwaat, wala sooy delluwaat ni nga jaaroon bi ngay dem mooy am loolu problème la. Mais kayit mooy li ma la waxoon sànq, loolu bokk na yu ñu xamee ñun. Am na yoo xam ne listixaar da ngay defal nit wala seet nga wax ko ay sarax ànd ak ay ñaan mu am kayit. Mbir parce que wut ay kayit toujours dafay nekk mbir boo xam ne dafa kale, dafay kale rek. Léegi nag lu xale jamono bu ne boo xamee lu koy dindi puus ko mu am kayit, dañ koy liggéey ci lu mu gën a gaawee. Ak ku am problème kayit, muy dangaa nekk foofu bëgg am problème kayit mu jafe la, wala dangaa nekk fii bëgg kayit tukki mu jafe, mais dañ koy liggéey incha allah ak ci lu mu gën a gaawee ci kàttanu Yàlla. Bu soobee Yàlla kayit moom mën naa da tuggee mooy ñetti juróom-ñaar yi may ñetti juróom-ñaar lañ may wax, mooy ñetti juróom-ñaar mooy 21 jours. Xam nga Yàlla léppam ci set la ko def, asamaan juróom-ñaar, suuf juróom-ñaar, bési juróom-ñaar. Moo tax nit ki lépp loo ko liggéey su rombee juróom-ñaar rek war na ko til botam.
Ayca sëñ bi, kii la ñuy wooyee borom ñetti juróom-ñaar yi. Foofu nga wax ci juróom-ñaar laa bëgg, lu tax ñu lay wooyee loolu?
Waaw, mooy liggéey rek, mooy Yàlla daanaka boo xoolee léppam def koo tënk ci set. Juróom-ñaar boo xoolee suuf juróom-ñaar lañ koy waxee, asamaan juróom-ñaar, bés yi juróom-ñaar. Nit saa su juddoo néew nañu ngénte ko ci bés bu mu judd, dañuy bàyyi ba juróom-ñaar yi bés yi mat. Léegi nag ci juróom-ñaar yooyu nag lépp nit ki mu ngi ci. Léegi nag soo xamee yooyu nag nit ki liggéeyam normalement warul romb ñetti juróom-ñaar. Mooy boo boolee asamaan ak suuf ak bés yi nga tënk ko muy 21 jours, mbiru nit ki war na mën a sotti ak ci lu mën a ñëwee ci yow, muy ubbeeku, muy tëju, muy kayit, muy lu mën a doon, war na faju. Xataa feebar war na wér. Kuñ liggéey ba mëntul def dara, mënut sa tayal, yarama yëpp diis, yooyu yëpp liggéeyam warul génne. Loolu moo tax man loolu lañ may lee, parce que loolu lay gën a liggéey. Waaye nag dañ koy delloo lépp si sant Yàlla la. Nit bul def dara ba foog ne yow la, déedéet, Yàlla lay dimbal di la dooleel nga koy def, waaye bul foog yow la, Yàlla la. Loolu moo tax dañ koy delloo ci moom incha allah.
Waaw sëñ bi, daa am lu fi nekk loo xamante ne xaw na maa tiital, xaw na maa jaaxal, jaaxal na daaro ba ñemewul laaj lii ni nga tee bant la wala kaan wala lan la.
Boo demee am na lu ci laxas.
Waaw, bant la, waaye bant yi bokkut. Xom xeer yi nuñ bare te xeer yi bokkut. Boo demee ba aj ngay aj xeer ngay wor, mais xeer boobu ak xeer yi nii bu nekk ngor bokkul. Bantay tamit noonu la. Waaye nag arab dafay wax ne asirru iza ubsiha fa sarru.
Dégg naa moom sëñ bi loolu sa slogan la, ku ma mës a jëflanteel te aajoom fajuwul, loolu mësul am.
Waaw, mante ñàkk ndax duñ Yàlla, waaye képp ku ma mos a jëflanteeg laa wax lu la indi woon ci man fajuwut, maa ngi ñaan jëlaatal numéro yi nga owaat ma, nga waxaat ma ko, ñu delluwaat ci mbir mi. Parce que nit ki tu ne da nga soxla mbir, mooy li ma wax sànq, mu faju, te fekkee méthode bi nga bëggoon mu faju du foofu, am na lum la fegal. Waaye nag nañ ñu owaat ñu defee ko ngir Yàlla, dañ lay faj. Beneen bi mooy li may wax, képp koo xam ne yaa ngi bëgg a jëflanteeg man te sa soxla narta faju ci man, maa ngi ñaan Yàlla bu ma Yàlla boole ak yow ci cadre liggéey bi. Képp nu ku ñu jot ba ñu wax ba tënk, am na njortu bu rafet ne sa soxla dafay faju, parce que loolu la ñuy ñaan Yàlla. Te def ñuy wax ne husnu zann billahi wa husnu zann bi ibadillahi. Jaam bi buy ñëw rafetal njortu ci jaam bi nga dem, moom jaam bi mu rafet njortu diggante moom ak seen ay boromam. Su boobaa rek soxla bu ngeen ko dis mu def ko. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Mën nañu waxaale numéro yi: 77 la 553 13 40, 77 la 553 13 40. Beneen bi 77 la 418 68 81, 77 418 68 81. Ñaari numéro yëpp am WhatsApp, ku ñu woo jotoo ñu rek bàyyil ñu vocal. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu kilifa diine ak kilifa aaday, di leen ñaan Yàlla, Yàlla defal leen tawfiq ak fa ngeen mën a nekk. Baatu tawfiq benn yoon la ñëw si alxuraan, yal na leen ko Yàlla defal te defal ñu ko ñun ñëpp. May leen seen site bi mu nekk télé boo xam ne ñëpp bu ñuy puuxaroo la di seetaan, te barke ko barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lépp luñ ci wax dëppoowut ak sunna rek ñu ngi jéggalu, ñun nit lañ, waaye alhamdulillah luñ ci wax tamit xam nañ luñ man la. Lépp lu ñu nit wax mënuñ ko, dañ lay wax mënuñ ko, luñ man yëpp nag mënuñ ko wax lépp. Waaye ku ñu woo fekke waxuñ li nga bëggoon dégg, boo ñu owee ñu fekke dañ koy jëf, dañ la koy wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu.
Man sëriñ bi li ma neex ci moom sax lim dëggu rek la def, dëggu li muy def lay wax, li mu defut waxu ko. Nit ku dëggu la, macha Allah, boo ko déggee ci ay kàddoom. Waa kii day nelawaat. Sëñ bi, est-ce que doo laalal kii kurus bi?
Dañuy tëj émission bi te boobu ba tey mu ngi nelaw rek. Lii mbaa jàmm la? Yow fii mu dugg ni ah kaa ngi lan la laal de. Ñu ngi ci émission li may fësal, dañuy tëj. Jeex na, tàggatoo.
Dañuy tàggatoo.
Dañuy tàggatoo.
Waaw.
Nelaw nii lan la?
Waaw, man kay xaw na maa mel ni dala war wa man lii kañ la ma dal, man mosuma mel nii.
Man maa tiit sax. Mbaa fi ñu ah fi ñuy dem la nag taay dañoo laal kilifa yi.
Ah.
Kurus nga toog nii.
Seen émission li may fasal mi ngi nii, nii lay demee saa su ne. Ah, tey Serigne Thierno Amadou Gandé lañu seet si fii nii si Ouest Foire. Numéro yaa ngi noonu, woote leen, képp ku bëgg sa soxla faju si ñëwal fii. Maa ngi continuer samay nelaw.
Ay ca nelawaatal. Ay ci sénégalais yi, xam naa ne war ngeen a kontaan, liñ leen indil war na leen a doy. Chaque jour rek seen bànneex mooy suñu mbégte. Dinañ dugg fépp, dem fépp pour ngeen kontaan. Émission li may fësal la woon bam ni fàng ba tey, ni ma koy waxee rek, abonné leen, bu leen fàtte di abonné, di bës notification yi, dee leen ko bës te ngeen xaar émission bi ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Fu nekk dinañ fa génn, rien que pour ngeen kontaan. Suñuy numéro mu ngi noonu ci suufu écran bi. Thierno Amadou Gange la ñu dalaloon tey, moom it ay numéro mu ngi noonu, woo leen ko, seen aajo faju. Day faj aajo yi de, du ay foo. Ay ca ba beneen yoon ci beneen émission.